Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy seetaan, noo ngi nii tey ci kër Serigne Thierno Diaw, xalifa sëñ Ahmadou Diaw Pakha, mi nga xam ne kenn la ci magi Serigne Touba yi. Moom la ñu ñëw fii tey ci këram ngir war a seq ak Serigne bi ci boppam ay waxtaan, ay laaj yoo xam ne day jëm ci Serigne bi, ci taxawaayam ci digganteem ak Serigne Touba, waaye jëm si ci nag ci lépp loo xam ne nii jëm na ci dund ak taxawaayu Serigne Thierno Ahmadou Diaw Pakha ci Xaadim Rasul, ci màggal gi, waaye digganteem ak moom ci gànnaar, digganteem ak moom ci njaareem ak ci béréb yëpp, incha Allah. Kon nu dugg fekk sëriñ bi ci biir, ñu ànd ak moom ngir seq ak bokk yi waxtaan wi. Asalaamaaleykum. Waaw, Jaw, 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 alhamdulilah, Jaw, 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 Jaw. Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw. Sëñ bi. Jaw sang. Jaw, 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 Jaw. Ndala. Waaw, bismillah, Jaw. Bismillah. Kon mbokk yi, ñoo ngi nii ànd ak sëriñ bi, sëñ Thierno mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Ahmadou Diaw Pakha, moom sultaanul arifin, te ab xalifaam lañ àndal nii, incha Allah. Di ko ñaanal yàgg ak wér, ñaan Yàlla sunu borom mu wéral ko te dëgëral ko. Xam ngeen ne jamono bi xat na lool, waaye liggéeyal lislaam rek mooy mbiram, liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasul, waaye liggéeyal way juróom sëñ Ahmadou Diaw Pakha. Moo tax tey ji seen télévision Lamp Fall àndandoo bàyyi ko Dakar ñëw fii ngir seq ak moom ay leeral ak i waxtaan yoo xam ne dana jëm ci dund ku tedd ku sell kooku di Serigne Ahmadou Diaw Pakha, sultaanul arifina. Kon mbokk yi, incha Allahu, dana nu ànd ak yéen ci ay laaj ak i tontu yoo xam ne yu am solo la, jëm ci dund ku tedd kooku di Serigne Ahmadou Diaw Pakha. Serigne Thierno nag mi ngi nii doon kilifa gu woyof goo xam ne li xat-xat yi bari bari, waaye bi ñu ko tuddee rek lu jëm ci Serigne Touba, tudd ko loo xam ne day jëm ci way juróom wu sell, nangu naa ànd ak ñun jataay bi ngir ñu tàmm sa béréb bii nu ñëw, nga xam ne béréb bi béréb bu wàccaayu safar la, ngir ak sa nga xam ne guddi gu yot fi la ñuy fanaan ba bis ba, incha Allah, ngir dundal màggal gi. Tey jii nag mu mayaat nu, ñu ñëw fekkaat ko ci béréb bi ngir war a waxtaane sëriñ bi, waxtaane it sëñ Ahmadou Diaw Pakha sultaanu arifina, ngir bokk yëpp mën cee jariñu, incha Allah. Kon noo ngi dalal sëriñ bi, ñu door a waajal waxtaan wi, ànd ko bokk yëpp, ànd ak suñu équipe bi nga xam ne El Hadj Cheikh ko jiite, bàyyi ko foofu ci Ndakaaru ci ndigalul jawriñ sëñ Aliou Thioune, waaye ci kilifteef gi nga xam ne sëriñ bi nungul nañu ko ba may na ko tey jii. Kon danañ ci ànd ak yéen ci ay tomb yu am solo, sëriñ bi fàttali na ko, laabiré na ko, mu mën koo jariñoo, incha Allah. Jërëjëf sëriñ bi, noo ngi siyaare baax Jaw. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi nga xam ne ñoo ñu seetaan ci seen télévision Lamp Fall, ci fu ñu mën a nekk ci àdduna bi yëpp, noo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, ba li mu naa la lislaam yëpp màggale ko, di ko ñaanal mbooleem njabootu Serigne Touba gi yëpp ak mbooleem kilifa diine yi. Tey nag mbokk yi, gis ngeen ñu fas yéene ànd ak yéen ci jataay bu am solo boo xam ne noo ngi nii ci kanam kenn ci yoon wi, di kenn ci ki nga xam ne Serigne Ahmadou Diaw Pakha mooy way juróom, muy Serigne Thierno Diaw Pakha. Tey jii moom la ñu toog fii ci kanamam, fas yéene ànd ak moom ci ay leeral ak fàttaliku ak nafar lenn ci dundu way juróom bu baax wa Serigne Ahmadou Diaw ci digganteem ak Serigne Touba. Tey jii nag seen télévision Lamp Fall àndandoo ñëw fekk si ko fii ci këram gi nga xam ne moo nekk ci Ndaamaatu, ngir ànd ak moom ay jotaay. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara bu baax, di ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal la te wéral la bu baax a baax. Di am mbégte it nag ci fekk la ci béréb bi, waaye am mbégte fekk la ko ci weeru màgg wi nu nekk, muy weeru safar. Ci béréb bii nu nekk tey di Nuuru Daarayni, nga xam ne bu weer wi teroo rek ñu tàmbali di séntu gan gi, xaar ko ba mu ñëw, nu ànd gunge ko. Loolu di taxawaay bu am solo ci béréb bii. Di sant sëriñ bi it, ndax bi ñu ko waxee bés bi, sàkku ko ci moom ngir mu laaye biire bokki taalibe yi lenn ci jaar-jaari sëñ Ahmadou Diaw Paxa, waaye digganteem ak Serigne Touba, waaye digganteem ak màggal gi, Serigne bi nongul nu loolu ak li muy ñàkk ñàkk ak jot ak li yitte yi bari bari ci noonu. Kon nu sant ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Xam naa kon Serigne bi, bu ñu la nuyoo, bu ñu joxee nga nuyoo rek, day ànd ak laaj bu njëkk bi, mooy jëmmi sëñ Ahmadou Diaw, digganteem ak ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba. Ginnaaw bu ñu xamee aslëf ci moom sëñ Ahmadou ba noppi, digganteem ak Serigne Touba Xaadimu Rasul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp ak mboolem ñi fi teew ak yéen waa Lamp Fall. Sëñ Gana Messere, yow mi ànd ak ñoom, ma ngeen di nuyu bu baax te di leen sant bu baax. Te di leen bëgg a wax ne kii ngeen ñëw dama ko laaj day moom, ma xam ci moom lu wér la. Waaw, lu ma ci wax rek lu wér la, wér la. Moom nag Yàlla dafa def bi muy ñëw ci Sëñ Tuubaa, moom ma nga ci pax gee ci gert, waaye fekk na mu jàng ba li mu war a jàng lépp mu jàngoo ba la fa ko ne rek li ngay wut de Sëñ Tuubaa moom mooy ko yor. Looloo ko loolu la ko waxoon na ko demal jàngi, moo ko waxaat na ko li ngay wut Sëñ Tuubaa ko yor, mi demal seeti ko. Mbàkke Kajoor gii la ko fekk. Yaar yoon la fa ñëw ca yoonu ñaareel wa ca la sëñ bi demee Mbàkke Bawol. Yoon bu jëkkoon na daa demoon ngir di ko jëbali boppam. Ba mu ko jëbalee boppam ba sëñ bi nangul ko ba yewi ko ba mu dellu këram. Mu toog toog ab diir, tey bi daal seen dàll yi ñuy sol ci kër sëñ bi di moolu seeni borom, di leen moolu, di leen moolu ba taxal ko lool ci paxa. Mu ne man de naa ñëw la bi sama mbokk taalibe bi ñu bàyyi sol seen dàll yi ci kër sëñ bi. Te mooy yoonu bu njëkk. Yoonu ñaar woowu rek loolu ko taxoon a jóg. Ñu ñëwee it daa jëkk far yem ci sëñ bi. Sëñ bi daal koy wax na ko bët jaw defal na Yàlla def xam na ci xam noppi. Mu daal di xam ne kon ndi amu ci ndigal. Loolu mooy yoonu ñaareel wa. Ba Yàlla dogalee mu dellu rek, sëñ bi daal di waaj, daal di dem Mbàkke. Boobu la daal di waaj nag, moom daal koy fekk Mbàkke. Ba Daaru Salaam, ba Daaru Alimul Xabiir, ba Daaru Manaan, ba Tuubaa gii, lépp ànd mi ngi ànd ak sëñ bi. Tagguwuñ benn yoon. Gor beeg sanc bi lépp mi ngi ànd ak moom. Benn sëñ bi demee ci géej gi, bi sëñ bi demee ba Jolof, mi ngi ànd ak moom. Waaw. Bi Yàlla dogalee nag mu di ko fekki nag, ci la ko waxee woon na ko: ataytuka yaa xutbal wara mutaxayiba min al ahli wal awtaani gayraka nasiya, wa faraxtu ahli kulluhum bika mumina, wa alxaytu saa amnin ilayka nawasiya, wa lastu ubali bil baraya jamiihim isaa xadibo wallahi in kunta radiya, wa yaa xutbu judli bil muradi jamiihi bi kawni min ahlillahi, bi kawni min ahlillahi fillahi saahiya, wa kawni ilayhi bi taadubi wasila, wa talyini xalbi baxdama kaana xaasiya, wa tuwasiluni in shi'ta fi nisfi saatin li kawnika fi sa dahr fi l ardi aliya, li kawnika fi sa dahri fi l ardi, fi sa dahri fi l ardi aliya, wa illa fa mahma shi'ta yaa xutbu yaa axi fa inni muqimun bil iqamati radiya, wa amru iyaali kulluhu xad taraktuhu bi ahli lmurabbi bal nasiitu l ahaliya, wa ma haaqani an hadrati lxutbi muddatan siwa walahani fii xad kuntu lahiya, walakinahu yaxfu wa yansa anil fata, walakinahu yaxfu wa yansa, walakinahu yaxfu, walakinahu yaxfu anil mar'i in ata, wa yansa li nusi ljaybi ma kaana maliya, wa tufdihi minni ruuhu wa sarmadan araahu muraadi wahdahu limamatiya, walawlaahu la ma saada alwara bi huluwihim ma kaana malhunun ila llahi haadiya. Wa saaka allasi xad jaa wa diinu mayitun fa ahyaahu saxsan fi l amaakini masiya. Wa saaka allasi xad jaa wal ilmu qaa'idun qaa'idun wa fajjara ma faqaadu huyunan jawariya. Wa min ba'di haza amdahu lxutba muddatan, amdahu lxutba sarmada madaiha fiha xad xutimu lxawafiya. Loolu moom mooy la mu toogee ci moom boobu la toogee moom, toogee moom diir boobu bépp. Mais yooyu la ko jëkk a jox too moom la fa ba lii lépp am. Waaw. Bi Yàlla dogalee sëñ bi nangul ko lépp. Am na fi ñuy gor Tuubaa gii, wax na ne am na bis boo xëy mu xiif lool. Sëñ baa ngi bokk téere bi di jël ay dagg di teg ci ay sébb. Waaye moom nag mu xiif lool, ndax am na ñett fan yoo xam ne gisul dara. Ne sëñ bi fekk mu tëdd, muy kuc kuc. Looy def fii? Mu xaw a xiif lool. Ñoon dem.
Ma topp ci moom ne ma defee daa am lu may jox. Ñu dem ba mu yàgg rek muy tijjel rek mu woot ma waa ahlu badri. Ma xool leen bismillah. Mu ne ma ñii nag de koo xam ne kii dara ngi si biir ci ñam dool gis. Moom ñoom laa doon woon. Loolu jaar na sëñ bi foofu fii ci Tuubaa gi ba ñu gor ci gor ba. Waaw. Tagguwuñu fi, tagguwuñu fi ba sëñ bi dem ci géej gi. Muy def ay biir yu bare bare bari. Waaw, di dem ci maam Thierno mi nga xamante ne moom la sëñ bàyyi. Di dem ci maam Thierno, di dem ci maam Thierno, moom di ànd ak sëñ Issa Diène, di dem ci maam sëñ Issa nag moom ci Tuubaa gi la ñëwee. Waaw, ci Tuubaa gi la ñëwee. Waaw, waaye sëñ bi leen boole woon nag. Daanaka mosuñu tàggu benn yoon ci seen dund dal. Bu leen boolee ba ñu tàggoo daal, kenn ku ne Yàlla wool rek moo leen tàggal sa borom.
Waaw. Jërëjëf. Kon mbokk yi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan, dégg ngeen li sëñ bi indi ci njëlbeenu kilifa gu tedd googu, sëñ Ahmadou Diaw Pakha Sultaanul Arifin. Waaye sëriñ bi kon tàggoowul ak moom ci Touba ba sëñ bi dem ci géej gi. Waaye bi mu ñëwee ba dem gànnaar nag, dañuy faral di wax ne sëñ bi da ko wooluwaatoon gànnaar ngir lenn ci ay xew-xew. Ñu bëggoon a xam yooye it nan la doxee.
Waaw, loolu li sëñ mujj wax ci lamiñu boppam. Nee na daa ne ci pax gee ci get doon semblu, toog ci tuuri sàq ya, tuuri sàqam. Gaa ñi semb, mu dégg sëñ bi ne ca gànnaar nañ ma wooy li mat jaw. Sëñ baa ngi gànnaar, moom mi ngi pax googu ci get ci sagata, ci sowu sagata. Mu daal di rocc ko ndànk, bàyyi ña semb, bu ñëw ci dëkk gi solo ba jekk fa war aw fasam, daal di wuti gànnaar. Nee na dañ ko taxañal yoon wi ci yor yor gi la ak gànnaar. Yoon moom dañ ko taxañal. Bi mu àggee ba tekki, ñëw nuyu sëñ bi, sëñ bi ne ko: "Mat Jaw, ko la woo?" Mu ne ko: "Seen kàddu loon digg maa ngi koy joxoñ ñu sori, ne ko ñële ñoo tax mu woo la. Man damaa ñëw fii ngir liggéey boo xam ne loo xam ne bu yéwénul dara du yéwén. Loolu soxlaal na ma wala may tontonte ak ñoom. Te li ma warlu ci liggéey sama borom, liggéey yonent bi ak jaamu ko sama borom, li ma ci warlu ak li ma fi indi, moom ma ko boole dara. Te yow yaa leen raw fuuf, moo tax ma bëgg nga dem tontul ba leen." Daal koy jox ñooñu ñu xaw a sore lool. Sëñ daal ko ma nga noonu, ña nga noonu. Sëñ ma jaw daal dem daal nuyoo. Nee na bi ma nuyoo itam, tàmbali di leen laaj. Kenn ku ne ma di ko laaj loo tax a jóg. Ma di ba tontoo ñett rek la am ko xam ne dafa xaacu yuuxu daal, def ni mur yi daanoo. Daal ba dal. Del si waat na ma anta seex. Ndax boobu gisaguñ sëñ bi, xamuñu sëñ bi lu mel. Def nañu sëñ bi ñëw. Mu ne ko laa anaa xulu am man de ak góoram la, du ma sëñ bi. Mu ne ko ari naa seex. Waaw, mu ne ko bu ngeen àggalee rek, ñu sàkku loolu. Ñoom ñëpp ñuy laaj, mu dee tontu ba kenn ku ne la doon laaj leer na nañ. Mu ñu ne ko nag léegi daal yi suñu yitte mooy saafoonte ak sëñ bi ak gis ko rek. Mu ne loolu nag kon da ngeen di toog ma sàkk ko. Buñ ko sababloo rek mën naa am. Ba mu ñëwee ci sëñ bi ne ko ñoom day si dara da yemut lu suñu yitte lu gis la rek ak saafoonte ak yow. Waaye dootul lu ñuy laaj. Koo koy. Waaw, ok. Ne ko ndax ma jawale bi nga jëmee ci ñoom, jéego yi nga doon jéego boo ci dooleen benn rek, boo doo sax luñ xam. Jéego yi nga doon jégg ba àgg ci ñoom, boo ci dooleen beneen jéego rek, duñ xam, doo wax sax luñ xam. Waaw, waaye waxtu na ko nag, buñ ci àggee mën ngaa duñu ñëw. Bañ ci àggee, mu ñëw ànd ak ñoom. Ñu sukk di rab nuyu sëñ bi, fab seeni kaala jox ko. Wuru day man nañu. Ñooy borom xam-xam yi, ñooy borom ñooy wàllu yi itam. Ñooy ñoo di ko jox seen sëñ Tuubaa seen bopp foofee ci gànnaar. Waaw, ba leen sëñ bi yow bernelee ba yewi leen, timis jot. Sëñ bi julli timis ba noppi, daal di woo, jox sëñ ma jaw am néeg boo xam ne soriwul. Daal koy jox néeg bële, nga dem toog fa. Ñoom nag, xam naa ab tàmbali rek la. Waaye moom yow daal ku ñëw laa ñu koy wax fi yow. Ñu ko waaw Mbàkke, man de liñ bind ci koy di maa ci raw yëpp. Waaye ñoom ñooñu de mën nañ maa laaj loo xam ne kenn bindu ko de. Te su boobaa li nga bëgg yow doo ko am. Te yow li nga bëgg da nga ko war a am. Dama defee ne de boo bëggee li nga bëgg nga am ko ci man, da nga may woon ñaari weti Aliou Mahfous yëpp. Ndax ñoom kat mën nañ ma wax loo xam ne foofee lay ne. Sëñ bi ne ko waaw, wax nga dëgg de. Daal ko bu guddee ba guddi.
Joxoñ ko ak kees na ko demal jaaxaan foofee tëdd fa te bu dara tiit ba bu set. Ba mu jekkee ba guddi ba ñëpp tëdd, mu dem ci kees googu jaaxaan foofu ci biti ba bët set. Mu dem lu dellu néegam. Mu xëyee sëñ bi rek mu ne waaw, mu ne sëñ bi waaw koy gis naa ñaari wér yëpp. Gis naa ñaari wér, gis naa mulk, gis naa malakut. Ba Yàlla bi ne xalima ba bis bi muy dem bi bi dara bu ma fi. Waaye nag damaa bëggoon bàkki waxtaan. Mu ne ko bisimilah. Quoi damaa ragal loolu day nga jox ma ko ci waxtu yi nga may liggéey, loolu liggéey bi jeex nga nangu ko. Sëñ bi ne ko déedéet déedéet, mat jaw su ma doon asamaan damaa la def ngay jaww, balaa kenn ñëw ci asamaan ci jaww lay jaar. Ok, mu daal di génn Ahmadu jaw jawwun wa sayxuhu sama wal ardu taxtal jawwi la taxta sama. Dellu na Ahmadu jaw jawwun wa sayxuhu sama wal ardu taxtal jawwi la taxta sama. Daal di dem toog ci néegam ba mu fanaanee ba ëllëg ca ëllëg saati mu xëy sëñ bi nuyu moom mu dafa ko ana arifin wa soxt wa mi xarifatul aarifin. Sëñ bi muñ daal di waaw sultaanul aarifin ñeen di ko waral mooy aarifin billahi mulk la ñëpp, mulk la ñëpp, moom dem na malakut. Kon léegi moo nekk seen buur. Moo tax mu ne ana sultaanul aarifin wa mixrafatul xaarifin. Ba bis boobee ba ni mu demee ci suuf li mu fi bind rek xaala sultaanul aarifin wa mixrafatul xaarifin, amatul benn tur, amatul benn tur bu xam tuddi boppam waaw.
Jërëjëf mbokk yi, kon dégg ngeen mbirum gànnaar moomu li mu ñu ci leeral. Waaye sëriñ bi day mel ni ca njaareem am na it ay taxawaay yu mu ci taxaw ci ba ci digganteem ak sëriñ bi. Yooyu it bëgg nañoo xam leen ci xew-xew yi digganteem ak sëriñ bi ci ca njaareem.
Njaareem day am na bis boo xam ne bii ndax ñoom ñëpp dañu fa amoon kër, ndax sëñ bi dañoo digaloon ñu sañ fa am fay kër. Moom sëñ Isaa ak sëñ Aliou Touré ñoo dendoon. Sëñ Malick Ndiaye xëy di wax di ne ki nu yaakaar ne ki ñu xeetali teeg ëllëg na kuy sëlmal tekkusaan na nga wuy si. Mu dégg ko ne ah woote boobee sëñ Bambay woote de man bi ma wujjul man jëw ku wujj da nga dem sawara. Waaw, woote boobee sëñ Bambay woote bu ma wujjul man ku wujj da nga dem sawara. Bañ demee ba takkusaan nag mu fas yéene wujj, waaye mu doon def ay bayit yu bëgg a yóbbaale. Sa ba yàgg tàmbale ma nga tàmbale ci salaamun jasimun ka kër kër dani li saydin hala min hubaydin dani li abdin xadimin hada jaayilan wa hibran wa mati lahu day dani wal barru wal bahru uhdi lahu madihi laxan an luxan saddani madihi laxan aw an luxan saddani ba sori lool. Sëñ bi ne tël sëñ Masamba ndax mboolem ñëpp ñëw na. Sëñ Masamba ne ko ñu yëpp ñu bari ñëw nañ de. Mu ne dënnam yàgg ndax mat jaw dikk na. Sëñ mat jaw wax sëñ Masamba laaj fare yi ndax ñu mu ne nañ ko gàttandu ndax bopp leen dégg. Waaw, loolu ci sëñ bi la bàyyi ko ñu gàttandu ko mu daal di sol sax ay dal daal di jël ñoo def ci poche dara ji ñu daw wut ci sëñ bi. Ba yàgg see keroog bis boobu moom moo jotali te dawul jotali ndax sëñ bi dara man koo daa jotali. Waaye bi yàgg see rek sëñ bi ne tël na ma jaw foo ne woon, mu ne ko mu def lii, mu ne ko bàyyi ko xamoon naa ci mën nga ne waaye waxal mbooloo mi ne nañ sant Yàlla bu baax. Mu ne ko ah Mbàkke mbooloo mi ne ñu ngi sant bu baax. Mu ne ko déedéet, dama ne ki leen bind bind addina, bind alaxira, bind ay àjjana, bind sawara, dal leen àjjana bu ñu ko jaamoo, te ko dal leen sa te ko leen aj sawara bu ñu ko mooyee. Kooku laa wax na nañ koy bind guddi bind bëccëg. Kooku laa wax na di wax ñaar yi bind ñaar yi bind yëpp di bind jinne bind nit di wax par ñaar ba sore loolu na ko. Kooku laa wax nañ ko sant. Mu ne ko Mbàkke fare yi dee ñu xamuñ kooku yow lañ xam ñu ngi lay sant. Mu ne bismillah ndax moos dama leen fiir waaye tabi woon ci fiir gën dama leen fiir waaye tabi woon ci bu ngeen ko deful woon day ma bàyyi lii nag moom ndax seen maam yi ak seen bàyyi fekkoon nañu ko fi ci meluñu ni ngeen mel. Waaye ndokk waaw nga xay kon ta loolu ñu naan fiir googu bëggum ñu dopp ci moo tax mu ne dañ woyi mat jow mat jaw it ne bu fi bu ñëwul ku dem da nga ñëw da nga dem sawara. Te sëñ bi ne inna la si taxaloxu bi loola taxaloxum bi la daxaloo naar. Nga xam ne ba fekkee aju wuñ ci moom ñëpp faw wala benn wax daañu ko dugg sawara. Sëñ bi bëgguñu dugg sawara moo tax mu ne nañ ko kattan ndax moo ëpp lu dégg. Moom itam mu ne woote boobu woote sëñ bi woote di bu wuyuwul ku wuyu da nga dem sawara te dawul jottali sëñ bi jottali loo ko. Kon ñoo bokk ak jublu xam ne rek la woon. Waaw, am na it yoon woo xam ne moom dafa wax ne dafa ñëw di si lu sëñ bi, sëñ bi jox fotosu ko dem ba sukk, sëñ bi fotosu ko joxoñ ko feneen, mu dem sukk foofa raam ba ak sëñ bi. Ñu ko ndax mos ba yow fii ngeen bëgg sukk Iblis fi bàyyi ko léegi. Mu ne ko am Mbàkke Iblis luy wut sa kër gi.
Mu ne ko ba ma nekk sama liggéey boobu ci Gabon, dafa ñëw doon ma laaj ñett boobu talu mu ko. Ñett yooyu la loon jël si. Mu ne ko ba jox ngeen ko? Mu ne ko waaw, jox naa leen ko. Mu ne ko Mbàkke, ñett ñu ñëw. Mu ne ko dama doon laaj mag mu nangutu jaamu Yàlla ak jigéen ñu nangutu si ak ndaw lu nangutu liggéey. Mu ne ko ba jox ngeen ko? Mu ne ko ah Mbàkke, ñett yooyu Yàlla jël sa borom ba mu fayal leen. Yàlla jël sa borom ba mu fayal la ñett yooyu sa alal rek nga ko jox, te yow de yaa waxoon ci Jeewal ba nga tàmbali liggéey bii nga xay xetal bi def yow taxaw la jóg. Da ngaa waxoon ne ayas mi ñi la inda Jeewal yi. Sëñ bi ne bërit na ko mat yow ma dikk daal dugg ci biir xetal bi rek nga taxaw la jóg. Ñett ñooñu Iblis ñëw jël yéen yóbbu soxla, te yow xetal bi rek moo taxaw jóg, te ñooñu Yàlla leen la fay sa alal. Te yaa waxoon ci Jeewal ayas mi lahu inda jeewali Iblis isnaadu tuba bi awali. Mu ne bëri na ko ma jëm ma dikk.